Jërë ngeen jëfati. Ci diir bu gàtt ñu dellu siyaat fas yéene fiñ ci li fi pëncu cay xabaar, xibaari coronavirus bi foofa ca Siin. Ñu fas leen ko faram-fàccee ci ni mu gën a gaawe. Statistique yi bis bu set lay doon ci TS TV. Coronavirus baa ngay wër di def ay njombe yu mag foofa ca Siin, ndax 70,000 nit yu toftal 7 ak 35 feebar bi allawtiku na leen, te ñaare comme allawtiku boo deful ndànk mën ngaa ñàkk sa bakkan. Taux bi nga xamante si ni jot nañoo ñàkk seen bakkan mi ngi toll ci 2000 nit yu toftal 444 nit ñoo xam ni jot nañoo ñàkk seen bakkan ci feebar bu bon boobu ñu koy woowee coronavirus, muy jàngoro joj bu la allawti ko day wàlle, maanaam koo laal, koo jege rek mën nga koo wàll, te loolu mooy jafe-jafe joo xam ne ak i benk ña ngi koy dund yoo xam ne sin waaye ci boppam ña ngi koy dund foofu ca Siin. Ñi nga xam ne moom wax nañ alhamdulilahi rabbil alamin, wala boog ñu di leen ko waxal, toll nañ ci 20,000 nit yu toftal 2, waaye tam 700 nit yu toftal 68, maanaam 22 768 personnes moom wér nañ pelak ba dellu seen biir kër, kenn dawatu leen, ndax wopp ji ni mu bindoo moo day waar, bu la dalee rek képp koo jub day daw. Loolu ñu di ko nemmee ko foofu ca Siin. Kon ñooñu moom jot nañoo mucc ba dellu seen biir kër, waaye wopp ji boppam moom ñi nga xam ne yaakaar nañ ni dana leen dal, wala boo gis nañ ci ñoom ay jàngoro yoo xam ne jàpp nañ ni lii moom coronavirus waaye bu ko dul tamit léegi mu dal leen, ndax gis nañ tegtal yi nga xam ne moo koy sabab gis nañ ko ci ñoom, waaye gisaguñ dëgg-dëgg wopp ji ñoom. Ñooñu toll nañ ci 50,000 nit yu toftal benn benn, maanaam 51 ci ay junni ci ay nit yoo xam ne dal leen foofa ca Siin, waaye tamit toftalu 823, maanaam 51 823 personnes ñooy ñi nga xam ne feebar bi daal mu ngi leen di yóbbu ba nga xam ne bu ñu moytuwul rek dana leen allaw te ko tax bu boobaa dañuy daal di ñàkk seen bakkan bu ñu moytuwul. Kon tax na Siin moom ña ngay wër di lawal seen i bànqaan ci fànn boobu ngir di gën a xereñ teef ñi nga xam ne ñooy docteur yi ngir ñu gën a mën a wàllu askan wi. Ñii moom jot nañoo toog ci buntu dee gi, muy ñi nga xam ni toll nañ ci 5000 nit yu toftalu 300 nit ak 65, ñooy ñi nga xam ni wopp ji moom dal na leen ba nga xam ne yaakaar nañ sax ne dañuy faatu, ñu ngi toll ci 5365 personnes foofu ca Siin. Ñi nga xam ni moom alhamdulilahi rabbil alamin, léegi ñu wax ko sax ndax ñoom ñu ngi ci buntu wér ba war a dellu seen biir kër, ñooñu toll nañ ci 11 477 personnes, maanaam 10,177 nit. Ñii moom yaakaar nañu dañuy dellu seen kër ndax daanaka léegi ñu wër foofa ca Siin. Lii mooy li nga xam ni TSTV tënkal na leen ko ci xibaar yi coronavirus bu foofa ca Siin, muy gule benn organe de presse boo xam ni mi ngi leen di xewal jox statistique yi nga xam ni moo gën a wër di bàyyi ko fële ca Siin. Suñu benn naataangoo féete foofu dañu ko baaxee bis bu set incha allah TSTV. Mourtala Gaye, jàngat bi fii ci Touba ngir TSTV.